De dama toog di seetaan TikTok, tombeek benn vidéo boo xam ne ñu ngi naan ke jabaru Sëñ Ngundu dafa demoon ci yaayu Pro pour régler seen diggante, pour ñu juboo. Ma ne man bañuma ko juboo de, mais li may ñaan mu sell mi rek.
Naby Vision.
Pour man amuñu lu ñuy juboole, parce que bu ñu waree wax dañuy wax, mais bu mu ko jege te bu mu ko gëm dara lu mu koy wax, parce que kii dafa firndeel àdduna bi ke du de nekku nit koo xam ne ku am kàddu la, nekku nit koo xam ne ku gore la. Kon yow boo jàkkaarloo ko warkat, jàkkaarloo ko amul kàddu, li nga def yépp ñëpp a xam ko. Ko bu dellu see tamit naan day jubóog yow, jubóowul ak yow. Xëy na la mu yaakaaroon moo sottiwul, nam ko defee woon moo demeewul noonu ak lu mu foogoon. Mais du question day ñëw juboo wala muy baalu. Kooku day xool naka la la jegee, naka la mën a lijjante yow ba éliminer la ci yoon bi, continuer yoonam. Mais kooku jamais mu ñëw jubóog yow. Gisoo benn workat buy tuub, gisaguma ko. Te wor ci nit la, ci xol la, ci mind la. Loolu mënuñu ko dindi, malgré nag loolu moo am. Mais may ñaan yow Pro, buñ la juboo la wala ñuy wax la ba nga gëm kiñ lay waxal, ba nga gëm dara ci moom, man lu ma lay ñaan rek mooy nga sàmm sa bopp. Boo doon sàmm sa bopp 100, yokk ko pour 200, yokkal 200 ci sàmm sa bopp, parce que ñun dañ laa soxla te Sénégal da laa soxla, te jeunesse yi am nañ yaakaar bu rëy boo xam ne la noo sàmmee sa bopp rek nang ko yokk. Sinon déception bu bari ngay indi, di nga indi déception boo xam ne kon àdduna bi ilaa yow mi di du dañ ci ñun, parce que dafa am benn objectif boo xam ne moom la ñu am ak benn yaakaar yu ñu am ci yow gannaaw Yàlla ak yonente bi. Kon kenn bu mu ñëw
Naby Vision.
ba tax yow nga jege Sëñ Ngundu, yaakaar ne ki ngay jege bàyyi na fa mu jàppoon, wala bëgg na la, wala yéene na lu baax. Lépp lu mu mën a def pour jege la rek dina ko def, soit mu jaare ko ci ay jabaram, soit mu jaaree ko ci nit ki nga xam ne moom nga gën a bëgg, moom ngay gën a déggal, comme sa yaay. Nga xam ne yow xam naa ne yow déggal say waajur nga. Kon say waajur bu la nee lii, wóor na ma yow dinga ko def ngir moom, parce que yow danga nekk nitu kàddu, nekk nit ku responsable, nekk nit koo xam ne dafa jub, diine wee gëm Yàlla. Mais du ñëpp ñoo gëm Yàlla. Il faut ngay calculer lu waaye la loolu, parce que ku gëm Yàlla du wor. Ku gëm Yàlla dangay am kàddu, même bu amee erreur ci sa kàddu sax, dangay am ngor bi nga taxawee nga ne kat man lii maa ko waxoon, mais mënuma ko pour quelle raison. Nit ki mën a comprendre kii kat deful lii, mais expliqué na lu tax defu ko. Mais ki nga xam ne yow danga teg yaakaar ci moom ak kóolute ci moom, Sénégal yépp 50% bi teg yaakaar ci moom, def seen yaakaar yépp, kooku bu nekkee ba ci gundal kàmba wóor la teggi kàddu yooyu yépp. Kon kooku munoo ko wóolu. Te kii ma ne la Macky Sall lu mu doon xool sax, bu mu demee ba xamatul waññeeku, am na dignité waññeeku bala nga def li ngay def. Mais kii du ko def. Kii bu doon dee sax, sa yàpp bu ko sa màttee da koy yóbbaale ci bàmmeel bi, mais du ko bàyyeeg yow nga koy njëriñoo. Kon kooku danga war a xam ban genre nit nga jàkkaarlool, ban genre psychopathe ngay jàkkaarlool, parce que kii du nit koo xam ne normal la. Parce que ku normal doo def yenni wor yi, yenni attitude yi doo ko def. Ci sama xalaat ak sama xel bu gàtt nag laay waxee, ma naan la sàmmal sa bopp. Ñun lu ñu mën dinañ ko def.
Yaay Ousmane Sonko dafa woo président Bassirou Diomaye Faye ngir dox jàmm ci digganteem ak Ousmane Sonko. Information bii nag la ñu dégg, yaakaar naa ñu ngi ko déggee ci sax son bu bi nga xamee ni moo nekk Solution TV, nekk suñu waay. Man damay wax ni bi ma déggee lii, li ma njëkk a def mooy yëngal sama bopp, xam ni Ousmane Sonko nag vraiment Yàlla tàggatal boppam la.
Naby Vision.
Li tax ma wax ko mooy dama xam ni, c'est-à-dire que nit koo xamee ni Yàlla dafa dogal nga gis nit kenn xamu ko, nga yëkkati ko, wone ko, joxoñ ko ba nit ñi wóolu ko ngir yow, fal ko, mu bàyyi la fi dem ànd ak ñeneen ñi nga xamee ni bu seen yéene sotti woon du mus a yëg ci nguur gi, dàq la yow mi nga xamee ni ginnaaw Yàlla bu déggee monsieur le président yaa ko ko def. Mais ak loolu lépp terewut ba tey te sénégalais yépp nag mën a taxaw seede ni du yow yaa ko tooñ ba mu dàq la, mais terewul liy nuru jàmm ci diggante bi ba tey yow yaa koy wax, yaa koy def, ba ci sa njabootu bopp gi sax ñoom ñooy jug di dox ngir jàmm jooju dellu si. Mais avant loolu, yaayu Ousmane Sonko dafay dox jàmm ci diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye. Waaye ban jàmm wala ban façon jàmm lay dox ci diggante bi ngir mu dellu si? Ousmane Sonko mi nga xamee ni doy na sëkk nit ñi xam ni nitu jàmm dëgg la ci mbir yi di xew, ban façon jàmm la nekk di wut jamono jii ci diggante bu président Bassirou Diomaye Faye? Est-ce que yaayu Ousmane Sonko bi nga xamee ne moo jug ngir wut jàmm ci diggante ñaari doomam yii di président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, est-ce que dafay wut jàmm ngir Ousmane Sonko dellu siwaat ci gouvernement bu Sénégal ànd ak Diomaye liggéey, wala Ousmane Sonko it moom dafa bëgg jàmm ngir àndaat ak président Diomaye Faye liggéey? Déedéet, du jàmm jooju. Jàmm ji mu doon mooy bu fekkee yaayu Sonko la, dafa jug ngir jàpp ni Sénégal jàmm dafee war a sax, moo tax muy dox li muy dox. Bu dee Ousmane Sonko la it, dafa gëm ni Sénégal jàmm dafee war a sax, moo tax muy woote jàmm ci diggante kii nga xamee ni moom la nekkaloon, tànn ko te mu won ko ginnaaw. Yombul nag, yombul ci nit koo xamee ni da nga defar lépp nit ki, jox ko li gën a kawe ci réew mi te mooy nekk président ba ci président de la République, mu won la ginnaaw ci anam boo xamee ni ku dul yow sax metti na ko.
Naby Vision.
Mais ba tey yow yaa ngi digal sa njaboot di leen wax ni lu ñaaw bëgguma koo dégg ngeen koy yëkkati di ko teg ci jëmmam ji, bëgguma ngeen koy doxe, bëgguma ngeen koy waxe. Loolu nag doy na sëkk pour nit ñi xam ni vraiment nit kii nitu jàmm la, waaye nit ku bëgg réew mii di réewum Sénégal la. Beneen bi si desit mooy lii nekk loo xamee ni dafay échec loo ñi nga xamee ni dañu daan toog di wax ni Ousmane Sonko kat moo nekkoon di def ay mbir ngir Diomaye dàq ko. Ousmane Sonko won na leen ni leen bu ma sañoon sama diggante ki nga xamee ni mooy Diomaye jàmm moo ci am ba 2029, ñu xool nan la ñuy def, parce que jàmm jooju laa yéene réewum Sénégal. Mais jàmm ji nag dafa nekk jàmm joo xamee ni lu yomb wut, maanaam lu yomb la jamono jii, ndax ki nga xamee ne mooy président Ousmane Sonko di président Assemblée nationale daf koy fàttali tout le temps, mooy di wax ni ñi toog di wax ni Sénégal dafa am crise, Sénégal amul crise, amul crise tey, amul crise suba. Te lii tax mu bañ a am crise ginnaaw suba lenn rek la, mooy kii nga xamee ne mooy njiitu réew mi, waa réew mi dañ koo fal dénk ko palais bi. Kii nga xamee ne mooy njiitu Assemblée nationale, waa réew mi fal ko dénk ko Assemblée nationale, te muy Ousmane Sonko. Lii tax jàmm mën a am ci réew mi ba crise institutionnelle du am mooy ku ci nekk ci ñoom ñaar da ngay téye li nga yor, bàyyee sa moroom mu téye la mu yor, ndax ku ci nekk li nga yor askan wi ñoom ñoo la ko jox. Muy président Bassirou Diomaye Faye mu xam ni ginnaaw Yàlla ci joxoñu Ousmane Sonko ci la ko askan bi tànne dénk ko palais de la République. Waaye Ousmane Sonko it ginnaaw Yàlla ci ak kóoluteem gu sénégalais yi am ci moom ci lañ ko tànne dénk ko Assemblée nationale. Ki nekk ca palais ba mu xam ni dafa am lu ko droit di yoonu réew mi jox mu war koo doxal. Waaye it moo xam ni ka nekk Assemblée nationale it dafa am lu ko droit di yoonu réew mi jox mu war koo doxal.
Naby
Kon pour jàmm ji ñuy wut mën a am, te gëm naa ne jàmm ji loolu kese la, mais nekkatul ànd ci ay gouvernement di liggéey, loolu moom gëm naa ne faat na. Ndax nag président Ousmane Sonko fee mu ne wax dëgg fa Yàlla sénégalais yi soxla nañ ko fa bu baax a baax, parce que amal na fa réew mi njariñ. Jàmm ji nag mooy kon ñu fexe ba benn jafe-jafe am ci institution yi, te loolu li koy waral mooy ku ci nekk li la yoon jox nga téye ko bàyyee sa